Gën a fës, Bara Gaye ci waxtu wi ma nga ca cave bu tribunal. Procureur lay xaar kon ñu gisale ko ak moom. Démb kon ba mu wujjee ba léegi mi ngi ci loxoy takk der yi. La ko jural situation bi, kàddu yu mu yëkkati teg ko kon ci kaw njiitu réew mi, ñenn ñi jàpp ni du yoon, moo waral kon woolu gi. Coow lekk pëccëxoo ga ca ministère de l'Intérieur moo yóbbu Codé Meng. Kàddu yi Omar Sarr la, coordonnateur Parti démocratique sénégalais, moom kon moo waxee nu ni mel. Commentaire yi it ba woo fu ne àdduna it. Moom Omar Sarr, ci tukkeem ba mu def fële ca Mauritanie, gis na ni kon tey ji bokk na ci li jural gàllankoor ki fi jiitewoon kon police. Curage des canaux, maire Dakar tàmbali na liggéey bi ngir waajal kon nawet bi. Waxtu woowu askan wa moom ña ngay jooy doxalin woo xamante ne yenn ci seen i dëkkandoo ñoom ñoo leen koy tekk, ndax jëf yoo xam ni àndut ak civisme. Àll bi ma ngay jeex ca Kabada Dator. Chef de village nag la ñu jàpp ni ñoom ñoo ci complice yi. Am nañu taxaw ngir xeex lu ni mel. Campagne de sensibilisation la ñu ci door. Waxtu woowu ñaari camion teg nañu ko loxo, ñu fees dell ak bantuwaay it, ñetti tronçonneuse yoo xam ne bokk na ci sambabo yi la ñu doon liggéeyee. Wàllu tàggat yaram, beach soccer, Sénégal kon di champion d'Afrique. Gaynde yi kon ñibbisi nañu. Tertu bi na mu tëddee ci aéroport Léopold Sédar Senghor, danañu leen ko nettali, suñu reporter ña nga fa woon. Wàllu yéenekaay yi la ñu xëyee tey jii, Mamadou Mouhamed Ndiaye moo koy faram fàccee nis tuut kon ñu yaatal yëf yi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Gannaaw ba ñu ko wolo ba mu wuy ji démb, moom Bara Gaye kon ba tey mi ngi ci loxoy yoon. Démb ba ñu ko yendoo déglu ba daal di koy téye kon mu fanaan ca police. Waxtu wi ma nga kon ca tribunal. Procureur kon la war a giseel gannaaw tuuma yu teg ci kawam. Nan la yëf yi tëddee foofu? Ñan ñoo fa teew ca tribunal? Kaay lu ñu wax ak ambiance bi foofu. Adiya Talla ma nga ca béréb yi. Adiya, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Ngor Ngom.
Adiya, la ñu mën a àggee foofu ci wàllu xibaar?
Waaw, fii lu ñu fi mën a nemmeeku daal mooy que ni bi 9 waxtu tegee ay 30 simili, kii di Bara Gaye ci la yegg si tribunal, jóge fi nga xamante ni mooy commissariat du port, fi mu fanaan guddi bi njëkk muy garde à vue. Ginnaaw face à face am nag bi mu def démb ak enquêteur brigade affaires générales yi fii ci tribunal bi, tey ji nag ñoom waa brigade générale tamit enquêteurs yi dégluwaat nañ ko tey. Waaye dégluwaat bi dafa nekk li nga xamante ne rek guddul, bu ñu sukkandikoo si yenn kàddu ñi nga xamante ni fii la ñuy liggéeyee. Nee nañ nag biñ ko dégloo ba pare, dañ ko yóbbuwaat ca cave ba. Ca cave ba nag mu ngi foofu di xaar rek mu janook ki nga xamante ni mooy procureur bi, di xool rek ni mbir ñi di mujjee. Bu ñu sukkandikoo nag si yenn sources judiciaires yi, kii di Bara Gaye nee nañu fi mu gën a jege daal mooy kaso Rebeuss que dellu këram. Fi am na ay militants nag ñi nga xamante ne ñëw nañu fii si tribunal bi, lépp rek ngir jàppale kii di Bara Gaye, di feddali tamit seeni kóllëre ci moom. Ci ñi ci gën a ràññee nag mooy ndaw ñi, ñi nga xamante ni mooy responsable libéraux yi nag gisaguñ fi kenn. Ñoo ngi fii nag, muy ndaw libéraux yi, muy waa UJTL, ñoom ñëpp teew nañu fii si tribunal bi, jàkkaarloo fi nga xamante ni ak takk der yi nga xamante ni dañ ñëw rek ngir aar kaaraange li ñuy fii ci palais de justice.
Adiya Talla, ñu koy gërëm di ko sant. Danañ dellusiwaat ak moom kon du ñàkk yeneen i xibaar suñu yeneen i jokkoo. Bara Gaye, na mu ko waxee kon, démb la ñu ko woolu woon, teg ko loxo nag boobu ba léegi moom secrétaire général bu UJTL, ñu déglu ko ci kàddu yoo xamante ni jàpp nañu ne yëkkati na ko te daal dëppoowul ak yoo xamante ni war nañ koo teg ci derub njiitu réew mi. Loola nag tax na waa Parti démocratique sénégalais, ay kàngam yu fa nekk yëkkati nañu seen kàddu. Nañu jàngatee situation bi, Omar Sarr, Toussaint Manga, waaye it Modou Diagne Fada, ay kilifa ci biir PDS àddu nañu ci.
Alors que Bara, si meeting boobu, si marché boobu ñu defoon Mbacké, dafa waxoon ni passeport yi ñu nangu si sëriñ yi, ñu ngi ko jox ay góor jigéen. Kooku ñëpp xam nañu dëgg la. Ensuite lu mu wax foofu, lu mu mënti wax foofu, ñun ñoo ko waxoon mu wax ko. Donc suñu waxee Bara moo ko wax, man tam maa ko wax, comité directeur yëpp moo ko wax. Donc ñëpp suñu waroon jàpp Bara rek, fekkee loolu rek la ñu war a jàpp Bara, jàppale ma, jàppale comité directeur et jàppale Ablaye Wade sax si boppam, parce que mooy secrétaire général national.
Moom Macky Sall moo am pouvoir discrétionnaire joxe passeport. Bu ñu xëyee gis passeport si góor jigéen, war nañ ko mën a laaj moom en tant que président de la République, kooku nu mu mën a def ba am passeport boobu. Loolu rek lañ Bara Gaye laaj en fait.
Am na lu nga xam ne daawuñu ko nangu, daawuñu nangu kenn ku ne intimidé, daawuñu nangu kenn ku ñu xabal, parce que suñu droit la, dañu koy jël ba mu mat sëkk. Réew mi nag Amuñu droit dellu ginnaaw. Réewum droit la, réewum démocratie la. Liberté d'expression ak liberté d'opinion dañu ko garantir te constitution bi daf ko garantir te ñëpp dañu war a sàmmonte ak moom.
Ci yeneen i xibaar, Casamance kon jigéen ñooñu ñu fa jàppoon, kon groupe la woon sax ci wàllu ndell yi ñu fa doon dindi. Kii di Ndeye Marie Diédhiou, coordonnatrice plateforme jigéen ñi ngir wàllu suqali lu suqali Casamance ak dellu si fa jàmm ja, moom ca waxtu wa ñuy bàyyee soxna yooyu ma nga woon ca béréb ya. Ñoom nag fexe nañ daal ba kii di César Atoute Badiate daal di teggi loxo ñooñu nga xamante ni jàpp nañ leen ñu yaay soxna ñu dellu seen njaboot, góor ña desandi fa. Ñu organisé woon kon benn marche ngir libération boobu mu am. Ba mu amee, am na kàddu yu mu ca dénk Bakary Konté.
Bi ñu jàppee xale yi ba tey, ñun suñu loxo jënnu ci. Def nañu ay jéego pour wane ne ñun sañuy doom la ñu jàpp, dañu bëgg ñu bàyyi leen, ndax ñi leen jàpp aussi suñuy doom lañu. Bon nag, bu César Atoute déggee suñu kaddu, ñu jooytu suñu naxar ba mu dugg ci xolam ba mu bàyyi xale yi, kon ñun dañuy rafetlu loolu bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ne na góorgóorlu, na yokk li mu def, mu bàyyi ñi ci des, les neuf autres ñi ci des, ndax lii dafa wone ne César ba tey mu ngi ci yoonu jàmm. Moo tax ñu ciy profiter pour oo tamit président Macky Sall, li mu def ba tey na ko yokk moom itam, ndax ñu gaawantu yegg ki négociation yi, ñu mën a waxtaan ndax mbir mi jeex nu mu gën a gaawee. César fi mu ne nii pare na. César wone na volonté am, wone na ne bëgg na négocier, te loolu vraiment yëg nañ ko kii ay kaddu am, ay kaddu yu secrétaire général am, chargé de projet, chargé de communication yi mu wax. Donc ñoom pare nañu pour négocier.
Gannaaw mbirum César, mbirum fi nekkoon directeur général police, ñu daal di koy tekkil ndomba tànkam, Codé Mbengue. Omar Sarr nag mooy ki ciy wax bu Parti démocratique sénégalais. Nee na kon la ko yóbbu moo di coow loo xamante ni ma nga ca biir ministère de l'Intérieur, moom moo waral kon tey jii kii di Codé Mbengue ñu tekki ndombal tànkam. Gis na it ni tukki ba mu defoon fële ca Mauritanie bokk na ci li ko jural situation bi. Waxtaan na ci ak Ibou Diouf.
Bon, mais Codé Mbengue a été limogé du fait que je suis moi-même allé.
Codé Mbengue bi ñu jëlee ci boppu police bu Sénégal, yaakaar naa ne bokk na ci li ñu koy tuumaal rek sama tukki bi ma amaloon Mauritanie. Gannaaw ba ñenn ci kilifay PDS rek nguuru Sénégal ne kenn dootul génn ci ñoom. Naka noonu nag terewul ñu xam ne itam foofee ca ministère de l'Intérieur am na fa jafe-jafe, ndaxte ministre bi ab gendarme la. Gannaaw ba ñu xamee ne ñii di policiers yi ak gendarme yi yenn saa yi seen nekkin du neex lool, wante itam liñ ci mën a jàngat rek mooy waroon na xool boppam laata muy daxani ay nit. Yaakaar naa ne fii ak i fan moom dinañ xam nan lay taxawee.
Un directeur, il faut oser et je pense qu'il devait le faire lui-même.
Omar Sarr, géew ko politique léeg coow li nag ñu nimiku temps yi, wax ak delloo yi, tontonte yi mel ni kon tuleeg màlle. Yenn saay sax ñu dem ba sarale kon ci mbirum góor jigéen wala kon ay kàddu yoo xamante ni soslaam dëgg ñu teg ko seen deru moroom yoo xamante ni seq nañu ak ñoom làngu ko politique gi. Ñuy laaj nag ca cëppaandaw la ndax bu ñu ko yëree ba ca biir ndax mbir mi kon jar na ko. Adiyeta laa dikk ci tontu.
Mbirum góor jigéen te diine ak aada araamal ko doon na léegi ci kujje politique yi benn ngàndaay bi ñuy jëfandikoo ngir songante, rawatina PDS ak APR ñii di sulliwaat débat ngir tilimal sa deru moroom. Diggante ñaari tour présidentiel yi la dooree, coalition Sopi doon na tuumal ne ay kuréelu góor jigéen ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall daal di ko jàppale. Ñi farag Macky Sall daal di leen tontu lu forox, di ci joxoñ kenn ci kàngaamu PDS ne góor jigéen la. Ci fan yi coow li newaat kur, Bara Gaye di njiitu UJTL ci benn émission télé daal di génne nataalu Babacar Ndiaye di benn góor jigéen, mu ne nguur gi fi nekk moo ko ubbil buntam daal di ko jox passeport diplomatique. Ndaw APR daal di ko tontu ci saa si di fàttali ni rek Babacar Ndiaye moomu muy wax ne xaritu Karim Wade la. Bi ci mujj mooy ci meetingu PDS ci Mbacké, kii di Bara Gaye sulliwaat na mbirum góor jigéen yi, daal di ne nguur gi nangu na passeport diplomatique yenn kilifa diine yi ak yenn kilifa nguur gi fi nekkoon, ñu jox passeport yooyu ay góor jigéen.
Kii di Amath Suzanne Camara bokk ci APR Yaakaar indi na ci tontoom ci yéenekaay yi ci altine bi. Daggasante bi ak xasante diggante politique yi deful lu dul ñàkkal fayda débat yi bay wone fan la suñuy politiciens yi mën a yegg.
Wàllu politiciens yi, terrain bi, Maodo Malick Mbaye di sàkku ci askanu ko Thiès ñu dem kon bindu ji ci liste électorale yi. Campagne de sensibilisation kon la tàmbali, moom njiital mouvement citoyen Gëm Sa Bopp kon tàmbali na mbir mi, sàkku ci askan wi ñu bindu ji. Maodo Malick Mbaye ay kàddoom, Demba Ndaw taataan ko.
Ñun Thiès la ñu sosoo, mais tamit ci wàllu politique ñu ànd ak président Macky Sall, war ko dooleel, war ko jàppale, war a fexe ba lu mu nesal ci wàllu économie, ci wàllu société, ñu doxal ko. Ñu gis ni am na conseil des ministres bu mu lancé ni na nit ñi dem bindu ji, mais ñu yaakaar ni parti politique yi xëccoo beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi ak waxante bi dafa ëpp solo loolu. Te ñu jàpp ni am na dëkk yi nga xamante ni ba léegi ñi ngi xeex pour am droit de vote, am na dëkk yi nga xamante ni tamit ba léegi mënuñu am voté. Beneen bi mooy dañu gis ni élection dina mobiliser presque 3 milliards ci Sénégal, te ba léegi Sénégalais yi du ñu dem voté ji, du ñu dem bindu ji. Moo tax ñun ñu jël décision ni dinañu génn sensibiliser. Lii benn aspect la bu ñuy def. Après dinañ def tournée auprès des chefs religieux, te duñ ko yemale Thiès kese, dinañ ko def fépp fi nga xamante ni suñu mouvement bi am na fa taxawaay.
Ndakaaru bu ñu fa dellusee, ville de Dakar moom tàmbali na liggéey bi di waajal kon nawet bi, defar kano yi ba ndox mu ñëw bañ fa takk. Askanu ko Fass, Gueule Tapée, Fann ñoom rafetlu booba liggéey, waaye ca waxtu wa na nga xamante ni yenn ci dëkkandoo ñu ngi koy doxalee, loola naqarlu nañu ko. Fatima Ba, Alioune Diagne reportage.
Mairie bu Ndakaaru tàmbalee ngàcc ndox yu bon yeek salte yi ci kondiir yi, ñu koy woowee opération de curage. Ñu ngi ko tàmbalee ci samedi bi. Mu doon nag liggéey bu am solo ci techniciens yi nga xamante ne dañoo war a pare seen chantier bi laata nawet.
Liggéey bi bon, ñu ngi ko commencé depuis le 25, samedi bi passé. Bon, en fait ñu ngi jógee woon côté, comment je dirais sax, canal bi nekk fii côté Taïba boobu, foofu lañ démarré. Bon, foofu sax pareegut, mais comme équipe bi dañu bëri, ñu bàyyi foofu yenn gars yi, ñun ñu ñëw fii ci canal 4 bi. Comme nawet bi moom bu xasee ñëw, canal yi moom day laaj mu set, bu ko defee ndox mi bu ñëwee rek mën a dem.
Canal bi nekk ci diggante Fass, Gueule Tapée, Médina ak Fann, daanaka mbëbës lañ ko jàppee ndax mbalit biñ fiy sotti, ñenn ci ñi fay yeewoo di ko naqarlu.
Ngir yàlla war a suuri ñuy téye seen mbalit yi, bu ñu amee ay xar yu dee wala dara, mais kondir gi ñun ñoo ko war sàmm, parce que am na loo xam tamit mairie la, am na loo xam ne ñun la, dañ koy nangu. Ñu koy def nag dañu war ut daan, maire bi dafa war ut ay nit yu mu fi teg, ku ko def ñu am amaan. Le fait que mu am ndox di xeeñ ñi mooy kon donc am na ay taux clandestin yu fi ne, taux clandestin yu fi ne du ñun ñoo koy fat.
Am na ñu ni commencé nañu curer, mais man sérieusement demaguma pour gis ko. Maire bi ñëw na fi, joxe na ay promesse, nee nañ gars yi commencé nañu. Bon, ñu ngi leen di xaar, di leen séntu ndax dinañ yegg si fii quoi.
Góor gi moom gis ne bu ñu ŋàccee ndox yu bon yekk salte yi ba pare rek, dañoo war a tëj kondiir yi.
Li ñu gënoon bëgg mooy ñu fermer canal bi, parce que loolu moom mooy doon li logique, fermer canal bi, parce que fermer canal bi mooy tax dootul amati saleté, ndox bu ñëw day dem, te tamit dina am dañ ci am suñu santé.
Ngàcc kondiir yi ba mu set wecc ndax rek ndoxu taw mi mën fa yegg na mu waree, loolee la waa mairie bu Ndakaaru bëgg. Li ci des kay mooy yee askan wi ba duñ fa sotteeti mbalit.
Association imam ak ulema yi ñoom ab séminaire lël kon la ñu amaloon. La leen tax a jóg mooy fexe ba ndaje moomu bu ñu ca génnee, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di imam yi gën a mën a xam nu ñuy débattre. Mame Seyni Gueye di secrétaire général kuréel googu ëmb kon imam yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee fii ci Yoff, am na kàddu yu mu ci dénk suñuy naataangoo.
Séminaire bi organisé nañ ko pour gën a yëkkati man-manu imaam yi, waaye gën a yëkkati seen niveau ci fànn bi nga xamante ni ci la ñu nekk ci société bi. Loolu mooy nekkoon tam tomb bu central bi. Léegi ñu utaloon ko ñenn yeneen ñaari tomb bi waxtaan. Bu njëkk mooy lan mooy waru garu imaam ci société bi, lan mooy rôle am. Ñaareel thème bi mooy yan teggin la ñu war a jël bu fekkee ak wuute dafa am ci gisin, ci xalaat. Ñaari thèmes yooyu dañoo xalaat ni mënta ñàkk ni imaam war na cee am ab yóbbal bu doy boo xamante ni war na koy dunde, di ko dëndaale, di ko jëfee ci société bi.
Doon nañ leen ko wax ci ndorteelu ko xibaar yi, bant yi rawatina àll bi kon ca Gabada Dator, kon fële ca bët saalumu ko réew ma, foofa ña ngay jeexal àll bi. Te nag ba ñu ko saytoo ba ci biir, gis nañu ni ñii di chef de village yi ay complice lañu ci jëfin yi. L'armée nationale moom jot caa teg loxo ñaari camion yoo xamante ni dafa fees dell ak bant, waaye it ñetti tronçonneuse. Association bu ëmb foofa ay volontaire taxaw nag ngir xeex mbir mi, xeeti jëf yooyu dakk ngir ñëpp mën a jariñoo ca boobee àll. Reportage Bakary Konté.
Armée nationale ak service bu eaux et forêt, ñoom fu mu nekk nii ñu ngi wéyal di jàpp ay garab yoo xamante ne dañ koy dagg di ko yóbbu ci Gambie. Armée nationale nag fu mu nekk nii jàpp nañu ñaari camion ak ñett tronçonneuse.
Dañuy jëloon camion bi, c'est vrai ñoo ko jàpp parce que ñoo ñu gën a am ngànnaayu, ñoo ñu gën a bëre, ñu dimbali ñu jàpp. Mais loi bi dafa ne boo jàppee da ngay andi si eaux et forêt. Donc ñi def ko benn premier jour, deuxième jour ñi jël camion bi, mais quand même après delloo nañu camion bi, matériel bi. Comme lu ma la wax, lu ma la waxee, lu ma la ko tànkee si français, dañ ma rassurer que ñu ngi ñu koy andi, mais comme procédure dafa yee moo tax. Mais loolu yaakaar na ne nañ ko jot comme loi bi nu mu ko tëralee quoi.
Àll bi nag fu mu nekk nii dafa menacé wu, ndaxte bés bu nekk dañuy dagg ay garab di ko yóbbu ci Gambie. Loolu tax na ba Association des volontaires pour la protection de l'environnement di wéyal benn campagne fii ci diwaanu Daatoor.
Ñun lépp lu ñu fi góor ci àll rek, ci garab rek, foofu la ñu koy yóbbu. Kon ñun lu ñu aar aar aar, ñoom bu ñu aarut du sotti, ndax nit ñi il faut ñu sonn noppaleku, il faut ñu gémmeñtu tedd. Te bu ñu xamee sonn ngeen, ngeen noppaleku rek, wala yéen a ngi gémmeñtu tëdd rek, dañuy ñëw goraat. Balaa ngeen jóg ñu yóbbu ay centaine de centaine de l'arbre. Comme nag ci Gambie lay dem, ñu woo leen, ñu waxtaan ak ñoom.
Liggéey boobu fu mu nekk ni ñu ngi koy amal tam ci diwaanu Boghal.
Parce que ni muy demee nii mooy que ni ñenn rek ñoo ciy jëriñoo, parce que ñoom attan nañ koo jaay bàyyi ñeneen ñi, mais ñi ci des gisuñu dara. Donc yaakaar naa ni daal bu ñu ko doxalee nii, ñëpp xam, kenn ignoré wul dara ci loi bi ak ci ni lii ñun ñoo ko moom, dana gën a am doole. Et que ni mu demee nii tey, li kaay di kaas ak problème mu frontière bi mu dañ fi.
Service bu eaux et forêt fu mu nekk ni ñu ngi ñaan nguur bi mu daal di renforcer personnel bi, wante tam ñi équiper leen pour ñu mën a xeex ni ñu daggee garab di ko yóbbu ci Gambie.
Wàllu tàggat yaram, beach soccer lañ koy doore ak équipe nationale bi. Ñibbisi nañu kon gannaaw ba ñu jëlee ndam li, raaya gi kon ci Afrique ñoom ci seen loxo la tegu, ñoom ñoo jël coupe bi. Entraîneur bi nag mi ngi sàkku ci askan wi ñu daal di gën a dooleel discipline bi, ñëw kon soutenir lañu soutenir leen ba ñu accès ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Cheikh Tidiane Dione ak Youssou Baro ña nga fa woon.
Juróomi ndam ci juróomi jongante, équipe nationale bu beach soccer mujj jël ndam li fële ca réew Maroc. Ba tax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy joueurs yi di wane ne ñoom daal seen ñaq moo leen mënul woon réer.
Yooyu defe naa sunu tey sunu coono yëpp wàcc na. Loolu aussi dañ ko def pour delloo njukkal sunu dëkk. Vraiment football bi tey am na fu mu toll woon, tey jii dañ bëgg ñëpp jàppaat si football bi pour que le football va de l'avant.
Bii dafa ute ak ñun football à 11 bi quoi, mais bii beneen football la tamit, football bu gën a métti football à 11. Mais buñ demee dañoo respecté consignes yi, parce que consigne rek moo la si mënoon génnee quoi.
Kii di seen entraîneur di Amadou Diop Boy Bandi, moom daal mu ngi ñaax askan wi ak autorités yi ñu jàppale leen te gunge leen ngir ñu mën a xam boobule discipline.
Que booy xool équipe bi dafa nekkoon ci suspension et loolu dañ koy sant Yàlla, parce que wërsëg topp nañu, parce que amul fenn ci àdduna nga travailler pour 15 jours pour dem jëli ji Coupe d'Afrique. Donc tout le monde le sait, mais loolu ñu mettre ñu dans de très bonnes conditions, ñu gëm ko ànd ak ay ñaan moo tax Yàlla taxawuñu. Donc li ma si yokk rek mooy na ñëpp a jàpp.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy 12e gaynde yi, maanaam supporters yi, ñëwoon nañ ci aéroport bu Dakar Léopold Sédar Senghor ngir mën a teertu ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi.
Non, ndam li mu def ci ñun moom mel na ni fi mu ne nii ndam moom du ndaw moom, waxtuma ak bii, parce que bii day ndam lu rëy. Xam nga Afrique boo fekkee da ngaa jël liñ fa tegoon nga jël ko indi ko, kooku lu rëy la ci biir Sénégal.
Gannaaw nag ba ñu jëlee ndam li fële ca réew Maroc, ñi ngi waajal li nga xam ne moom mooy Coupe du monde bi nga xam ne war nañ ko amal ca réewum Tahiti nekk ci Amérique du Sud. Ñoom daal seen bëgg-bëgg moom mooy sori lool ci boobule compétition.
Gannaaw football bi, ci wàllu tefes gi ci terrain bi ak ASC Daara mi nga xamante ni as tuut kon ñu wàcce ko troisième division, waaye club bu Jolof bi mel na ni kon mujj naa soyewu ci njeextalaayu bés bi week-end bi. Entraîneur am nag di jaajëfal dirigeant yi ni ñu ko wóoloo ba bàyyi ko kon ci bopp équipe bi. Mame Abdou Wagne daal di cay jokkoo ak Xaali Ndiaye.
Ñu def ba maintenir équipe bi ci Ligue 2 professionnelle bi mooy ça a été très difficile, nañ ko wax quoi, metti woon na trop pour ñu mën a réussir li ñu réussir, parce que ku nekk xam na ni ASC Daara moyens yi mu war a am pour évoluer ci championnat Ligue 2 bi amu ko, surtout moyens financiers yi, wàllu xaalis. Équipe bi dafa ñàkk xaalis. Donc bi ñu déparé mu metti woon trop parce que équipe bu la bu ñu doon defaraat. Bi équipe bi wàccee daaw Ligue 1 ñëw Ligue 2, man bi ma ñëwee ñeenti joueur laa fi fekk, ñi ci des ñëpp démissionné nañu ñibbi. Donc dafay daal di tekki ni dama doon defaraat, il fallait ma tabaxaat beneen équipe. Ci biir tabax boobu nag, ku nekk xam nga ni tabax dafa metti. Donc ci la ñu nekkoon di tabax, di defar, di defar. Début bi jafe lool, léeg-léeg ñu jekku équipe war ko gagné ba ultime seconde mu dab ñu. Coow lu bari, jàppal joueur yi la, entraîneur bi la, diw la. Foofu ma di ci profité di féliciter sama dirigeant yi, parce que am na benn jamono bu ñu précipité woon, mënoon nañu jël ay décisions yoo xam ne xëy na du doon yi gën.
Ñu taxaw foofu ci tàggat yaram ak si kon ci li nga xamante ni moom moo di yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital UJTL gi di Bara Gaye noppeegul ngir dellu Ngayeen. Pap topp maak Observateur, andil ma Le Soleil, teg ci Quotidien, andil Sud Quotidien, ñoom ñëpp ñoo bokk ci lu ñu xëy. Mu di kan? Mbirum Bara Gaye mi nga xamante ne ji démb ma nga woon ca kanamu ñi nga xam ne ñoo di alkaati yu brigade des affaires générales. Yéen kay bi Observateur xëy ñu xamal ne moom Bara Gaye danañu ko présenté tey ji ca procureur ba. Démb commissariat du port la fanaan. Observateur yamu ca, ndax ca leeral ya jox na kàddu gi Omar Sarr bu Parti démocratique sénégalais. Moom biir na ko ne ki nga xam ne moo di Bara Gaye tey jii la ñu koy inculpé, tey la ñu koy jugé. Bara Gaye ana lan moo tax heure bu jugee rek songo Macky Sall? Observateur xëy na ci dellu siwaat. Le Soleil xëy ñu xamal ne moom jiital UJTL gi di Bara Gaye tey jii la ñu koy defeere, dana janoo ak procureur ba. Quotidien moom it feelu ko dëggal wax ja. Sud Quotidien moom gën leen caa sori. La mu xam ne moo di Bara Gaye ñaari jéego kese moo ko des ngir mu fekki Karim Wade. Ci gàttal, Bara Gaye jege na kaso bu Rëbës. Codé Mbengue tëb na. Le Quotidien xëy ñu xamal ne Codé Mbengue nga far nañu ko décodé, maanaam fa nga xamante ne foofu la nekkoon jiite police su Sénégal, jëlee nañu ko fa, dàq nañu ko. Ku ñu naan Ibrahima Diallo moom la ñu jël tekk. Ibrahima Diallo moomee, yéenekaay bi nañu donte am nay jaar-jaar, donte ay mbiram bari na lu ci ñuul, terewul ba ñu jëlee Codé Mbengue, moom Ibrahima Diallo la ñu jël dénk ko police bu Sénégal. Libération xëy ñu nettali kii di Codé Mbengue ak dàq ak la xew ci coulisses yooyu lépp, yéenekaay bi dellu si waat na ci. Enquête moom feelu ko ba tey ci woowele wàll ak ni nga xam ne noonu la ñu dàqee Codé Mbengue. Sud Quotidien nañu ak lu am ba des moo di nañu xam ne kii di Codé Mbengue ak dàqam ca police nationale, Omar Sarr génnu ci. Omar Sarr mi génn réew mi fa mu jaar, dañoo gis ne police sub Sénégal la leen war defuñu ko, moom moo tax ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ji am na. Li leer ba leer daal moo di kii di Omar Sarr mu yóbbu Codé Mbengue. Walfadjri mel ne ku ñaan dañu koo yàpp rek, ndax it kii di Codé Mbengue dañ ko fay loolooy ay supérieur am ñoom ñoo ko def. Yéene kaay bi nañu police sub Sénégal ak fay yi nga xam ne am na ko, police sub Sénégal ak ñàkk a xereñ gi nga xam ne am nañu ko fa ñu tëlee, loolu lépp dañ koo feeñal ba mu ne fàng. Codé Mbengue la ko yóbbu. Journal bi nañu jàpp leen génn ko Omar Sarr ci réewum Sénégal ca ñu tere woon ko ko police waroon ko surveiller bokk na ci, waaye cantakkoon yi ak ni nga xamante ne ji noonu la ñu doxalee yëf yi ak fa mu mujj. Walfadjri nañu lii bokk na ci li nga xamante ne ji moom moo tëbal Codé Mbengue. Ma tëb ñu daje ji ci Direct Info, xëy ñun ci mbirum Baba Tandian. Baba Tandian mooy ki nga xam ne moo jiite fédération sénégalaise bu basket. Ma nga fay leeral, nee na benn waay bu ñu naan Mohamed Koulibaly daf ko daggal saaga ndey. Baba Tandian moo xam loolee ci biir journal bi. Baba Tandian ne moom ku ko xam xam ne neewul genn gone banal ak yàlla dana ko defante ak moom fu mu yem neex. Tous les sports xëy dikk ak ñun ci loo xamante ne ji ni mu ko baaxoo talaata bu nekk, le débat du mardi. Le journal bi wax day laajte kan mooy wutu Lionel Messi ci Ballon d'Or gannaaw ba mu ko jëlee moom ñetti yoon moom Lionel Messi. Yéene kaay bi nañu Ballon d'Or 2013 kan lay doon. Journal bi fësal ay li nga xamante ne ji moo di ay nataal, bokk na ci Franck Ribéry, bokk na ci Van Persie, bokk na ci Cristiano Ronaldo, lépp ci wàllu tàggat yaram. Yamu ca de, jox na ay kàngam yi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu football. Ñii dañ doon football, ña ca des xam nañu ko, bokk na ci Boubacar Gadiaga ak Moussa Ndaw. Ku ca nekk ci li nga xalaat ci kan moo war a remplacer, kan moo war a wutu ki nga xam ne moo di Lionel Messi, wax nañu ko foofee. Feneen lay dem mu di ci Observateur. Pap nañu fa des ak lu doy waar. Yëf ya ma nga xewee ca diwaanu Louga. Yéene kaay bi nañu Louga googee la ñëpp waxtaane moo di ñetti nit yoo xam ne dañoo jekk-jekk rek faatu, li tubaab naan mort subite moo leen dal. Loolu la ñëpp waxtaan, ana lan moo leen faat, lan moo tax loolee am. Ñii ngi naan gàllaaj la, ñii naan wopp la, lu nekk ñu ngi koy wax ci diwaanu Njàmbur googee. Observateur leeral na ko. Ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu lay jaajëfal. Mbokk yi, di leen gërëm, di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñuy yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Incha Allah 19h 20h rédaction bi dana dellusiwaat. Ñu yendu jàmm.